Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wassalaamu ala rasulihi al amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mboole mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ñaanal Yàlla tawfiq, di ñaan Borom bi tabaraka wa taala barkeelal leen seeni waxtu ak seen alal ak seeni jëf ak seen lépp. Bii mooy bindu 45. Suñ Borom bi tabaraka wa taala dafa wax ne: ay yushrikuuna ma la yaxluqu shay'an wa hum yuxlaquun wala yastatiicuuna lahum nasran wala anfusahum yansuruun. Nee na ñii di bokkaale Yàlla, moo ndax dañuy bokkaale Yàlla loo xam ne munte bind dara. Wahum yuxlaquun, ñoom ñii ñuy bokkaale dañ leen a bind ñoom. Kon jàppal, moom munta bind, munta bind dara, moom ci boppam dañ koo bind. Mu ne wala yastatiicuuna lahum nasran, te mënuñ leen a dimbali ñoom ñii ñi ñuy jël di leen booleeg Yàlla, di leen yëkkati ba di leen teg ci palaasu Yàlla, di leen ñaan aka yaakaar aka ragal aka dimbandiko. Mu ne wala yastatiicuuna lahum nasran, mënuñ leen a dimbali. Wala anfusahum yansuruun, mënuñoo dimbali sax seen bopp, ñoom seen bopp mënuñoo dimbali seen bopp. Maanaam ñu lott lañ ci bind, ñoom dañ leen a bind ñoom seen bopp. Ñu lott lañ ci dimbali kenn, ñu lott lañ sax ci dimbali seen bopp. Waa léegi ku mel noonu ndaka la ko nit mën a jële ci ko jox àq Yàlla mooy ak jaamu? Foofu borom bi kon da leen a laaj laaj goo xam ne lim ci jublu mooy yéen xanaa du ngeen xellu, wala boog ana seen xel yi, ndaka ngeen di jële lu lotte nii nga xam ne moom dañ koo bind, am mbindeefu Yàlla la, Yàlla koy dimbali moom ci boppam, moom ci boppam bu soxlaa ndimbal ci Yàlla la koy wuti ji, nga jël ko yow di ko booleeg borom bi tabaraka wa taala, di ko bokkaaleeg moom, di ko jox li borom bi yayoo. Booy ñaan moom ngay ñaan, boo yaakaar moom ngay yaakaar, booy ragal moom ngay ragal, booy dimbandiku ci moom ngay dimbandiku, booy wakkiirlu ci moom ngay wakkiirlu. Te moom nii la néewee doole. Suñ borom bi waxaat ne walladina tad'una min dunihi maa yamlikuuna min qitmiir. Nee na ñi ngeen fii jaamu ak di leen ñaan, parce que du'a bi ñaari xeet la. Daawa bi mën naa doon du'aul ibada, mooy ñaan goo xam ne ñaan liñ ci jublu mooy jaamu, jaamu gi yépp dañ koy tudde du'a. Mën naa doon it ñaanu sàkku aajo, mooy nga xam ne da ngay tàllal say loxo di leen ñaan. Mu ne ñii ngeen fii jaamu ñu dul Yàlla, di li ci ñaan leen ak di leen defal yeneen xeetu jaamu Yàlla yépp. Mu ne maa yamlikuuna min qitmiir, maam lu toll ni qitmiir amuñ ko. Qitmiir mooy tàndarma, boo ko xoolee da nga gis benn xob wu weex wu taq noonu ci kaw mboxas moomu. Nee na lu toll noonu amuñ ko, moomuñ ko. Mu ne in tad'uhum laa yasma'u du'aakum, nee na bu ngeen leen doon ñaan ñii, ñoom duñ dégg ñaan yi ngeen leen di ñaan. Walaw sami'u, te buñ ko déggoon, mastajaabu lakum, duñ leen wuyu, mënuñ ko. Wa yawma alqiyamati yakfuruuna bi shirkikum, nee na te bu yawmal qiyaama yi ñoom ñi ngeen doon ñaan ñu dul Yàlla dañuy weddi bokkaale gi ngeen leen doon bokkaale, dañ koy weddi. Maanaam ñoom duñ ko bëgg a saxal ne ñi yéen ñoom ngeen leen doon bokkaale, ndax dañuy bañ a taq, dañuy bañ a dugg. Moo tax dañu naan ah ñun kay dañ nañ ci ba set ci wecc. Wala yunabbi'uka mislu xabiir, nee na nag amul kenn ku la mën a xibaar mbir ya fa muy mujje ak na muy mujje ku mel ne borom bi tabaraka wa taala, moom mi nga xam ne dafa dañ kumpa ci affaire yi. Suñ borom bi nag xabaar nañu mbir mi, léegi nag mu des ki bëgg a dégg ak ki bëggut a dégg. Nee na la ki nga fi nekk di ko jaamu di ko ñaan ku dul borom bi tabaraka wa taala, nee na la boo ko ñaanee du la dégg, du la dégg. Faatu na bu yàgg nga toog fii di ko ñaan, jàpp ne mi ngi lay dégg, déggu la. Te it bu yawmal qiyaamee te moom bu la déggoon mënu laa wuyu. Kon heure boo tàllalee say loxo naan yàlla na ma yàlla ak diw, wala nga naan diw, na la leer de diw moomu loolu nga koy ñaan mënu ko. Yàllaa ko wax, walaw sami'u mastajaabu lakum. Yàlla na ma diw defal nangam, yàlla na ma diw wërsëgal, moom aw wërsëgam jeex bu yàgg ba mu faatu. Yàlla na diw guddal sama fan, aw fanam jeex na ba mu faatu. Yàlla na ma diw wéral, moom bi muy faatu feebar ko rey. Moo tax mu ne walaw sami'u mastajaabu lakum, buñ leen déggoon sax mënuñ leen wuyu, parce que ni ngeen leen di ñaan yoruñ ko, amuñ ko. Nag nga dem nag yawmal qiyaam taseeg ñoom, ñoom ñu dañ ba seen wecc ci yow. Mu tax mu ne wa yawmal qiyaamati yakfuruuna bi shirkikum. Kon nag fii suñ borom tabaaraka wa taala daf ñoo fee xamal ne ah, xanaa du ngeen utiliser seen xel yi. Yow bu dee nguur gi, nguur asamaan ak suuf ak moomeel, ñii moomuñu asamaan, moomuñu suuf, moomuñu dara dara dara, ba ci luy toll ne xetmiir sax amuñ ko, xobu tàndarma wu waaye foofu sax moomuñ ko, amuñ ko. Ñoom si ñoom dañ leen a moom, ñoom seen bopp ay jaam lañ. Moo tax mu ne inna alladina tad'uuna min dunillah ibadun amsalukum. Nee na ñi ngeen fi ñaan ñu dul yàlla ñëpp ak di leen di jaamu, ay jaam lañ comme yéen, amsalukum. Yow xam nga ne yow sa bopp moomoo dara, amoo dara, lépp yàllaa ko moom. Yow sa bopp yàllaa la moom, yow ak loo moom yàllaa ko moom. Kon koo fi jël di ko tollooleeg borom bi tabaraka wa taala, na la leer ne moom ci boppam amul dara dara dara, moom ci boppam yàllaa ko moom léppam. Kon aaya yi boo koy jàng dala yee nga war a xam ne ah, dara luñ fi war a màggal ba tax ñu koy tollooleeg yàlla, kooku xel waru ko fekke. Ndax kat yii ku ci mënul dara, amoo dara ci nguur, mënoo dimbali kenn, mënoo dimbali sax sa bopp, parce que ñooñu ñuy fi bokkaale, képp ku ci yàlla mbugal ñoom seen bopp, kenn moom mënta dimbali boppam ca mbugal moomee. Te képp ku nangu ñu bokkaale la borom bi tabaraka wa taala, bis boo taseeg yàlla bi bu lay mbugal, da nga xam ba xam yow yaa ci da nga ca mën a génnam déet. Yàlla nañ yàlla musul ci am mbugalam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ca xaswatu Uhud dañ koo xaañ, daa di damm ay seelam. Ba ñu seel mooy ñeenti bëñ lay doon, mooy yooyu nga xam ne day xaw a génn tuuti tey jàkkaarloo, ñeenti bëñ yooyu moom la ñuy naan bëñ seel. Dañ cee damm benn bi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal ne kayfa yuflixu qawmun sajju nabiyahum. Waaw, nit ñoo xam ne dañuy dem ba mën a bay xaañ seenub yonent, ñooñu ndaka la ñuy texee? Xadis bi Anas moo ko solo, mu ne fa nazalat laysa laka min al amri shay. Nee na aaya bi daa di wàcc, mooy yàlla ne ko yow day nekkul ne mbir mi yaa ci moom dara. Kon atte jaam yi ndax dañuy texe wala duñu texe, ndax dañuy am lii duñ ko am, ndax danañ kooku nekkul ci sa loxo. Laysa laka min al amri shay. Maanaam foofu li nga ko bëgg a wax mooy yow li nga man mooy woote ci yoonu lislaam ak def li ma la digal. Amaa nag la aju ci atte jaam yi, yàlla da leen di mbugal wala mbugalu leen, da leen di jéggal wala jéggalu leen, kooku nekkul ci sa loxo. Laysa laka min al amri shay aw yatuuba alayhim, moo ndax yàlla da leen di jéggal ñu tuub dugg ci lislaam, aw yuadibahum, wala da leen di mbugal, mooy bàyyi leen ci kéefër googu bañ faatu ci, kooku nekkul ci sa loxo, kooku ci loxo yàlla la nekk. Kooku nekkul ci sa loxo, ci loxo bi yàlla rek la nekk, moom moo koy def. Moo tax ñooñee nga xam ne ñoo ko doon sonal ba def ko jëf yooyu, ñu ci bari dañoo dugg ci lislaam. Beneen xadis boo xam ne mooy gën a firi bii mooy Abdullah ibn Omar solo ko, mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, moom Abdullah ibn Omar dafa dégg yonente bi bu jugee ci rukkoo bi ba taxaw ci jullik fajar, da doon ñaan yàlla ay nit, naan yàlla rëbbal diw ak diw.
Nee na Yàlla daal di wàccee aaya bii ne laysa laka min al amri shay. Waaw, mbir mi moomoo ci dara de, ba nga jàpp ne diw ak diw ak diw dama leen di war a mbugal. Ci am na ci riwaaya bu koy leeral ñim doon ñaan Yàlla. Nee na Safwaan ibnu Umayya la ak Suhayl ibnu Amr ak Alxaaris ibnu Hisham. Ñett ñooñu la doon tudd seen tur yi di leen ñaan Yàlla. Ñoom ñett ñëpp tuub nañ ba dugg ci lislaam. Kon lan Yàlla nar ci ñoom? Mooy da leen a bëggoon a dugal ci lislaam. Kon mbir mi ndax yonent bee ko moom, moo ne moom de mi ngi leen doon mere ba di leen ñaan Yàlla, ndekete wooti ñii Yàlla dogal na ne ñoom dañuy dugg ci lislaam. Kon ku toog jàpp ne yow mbir yi yaa ko yor, yaay dugale àjjana, yaay dugale sawara, yow daal yaay ki nga xam ne yaay doxal affaire yi, ah xanaa da ngaa gën yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Te yonente bi de moom laysa laka min al amri shay la ko Yàlla waxoon, moom moo ci dara. Bu dee ne yonente bi ci boppam munu ci dara, Yàlla yam lam bëgg dogal nam koy doxalee kooku nekkul ci loxob yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Mbiri àjjana ak mbiri sawara tegu ko ci loxob yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, mbir keneen waxi nopp. Fii seetlul yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci boppam lañ xaañ de, jaasi lañ ko dóor bay damm bañim di ko xaañ. Lan moo gën a rëy loolu? Fan lañ ko defee? Mooy ci xeexu Uhud, xeex boo xam ne moom li ko tax a ji mooy taxawal wiital Yàlla ci kaw suuf ak dindi fi bokkaale. Ñan ñoo ko def? Ay bokkaale kat. Ànd ak loolu Yàlla joxu ko pouvoir mu jóg alak leen. Mbir mi Yàllaa ko yoral boppam, joxu ko nit. Kon loolu li nga ci xame mooy amul kenn koo xam ne jàpp nga ne war naa am garaat ba garaat ba Yàlla di ko jox nag pouvoiru mun am dara ci nguurug borom bi wala ñu koy mën a bokkaale ak Yàlla. Amul. Yàlla nanguwul ñu koy bokkaale keneen. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Abu Hurayra dafa wax ne qaama rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam xiina unzila alayhi wa anzir ashirataka al aqrabin fa qaala ya ma'shara Quraysh aw kalima naxwaha ishtaru anfusakum. Nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi aaya bii wàccee mooy wa anzir ashirataka al aqrabin, mooy xuppal nag sa mbokk yi ñi la gën a jege, nga woo leen ñu bàyyi bokkaale yeeg yooyu dugg si ci lislaam wéetal borom bi. Aaya boobu bi mu wàccee nee na dafa jóg ne yéen waa Quraysh ishtaru anfusakum, mooy jënd leen seen bopp ci mbugalum Yàlla, fexe leen ba mucc ci mbugalum Yàlla. Ci loolu mooy ngeen topp wéetal Yàlla te bàyyi bokkaale yi. Laa ughni ankum min Allahi shay'an, man day mënaluma leen fa Yàlla dara dara. Mooy yéen gis ngeen bu ngeen jàppee ne askan wi dox suñ diggante dana tax fa Yàlla ma mën a leen ci dara te fekk wéetalu leen Yàlla, topp leen li Yàlla digle, loolu dañuy nax seen bopp, mënaluma leen ko. Daa loolu waa aw xeetam la ko wax, muy waa Quraysh, mooy giir gi mu bokkoon. Mu daa tàmbali nag di ci tudd ña ko gën a jege, ne yaa Abbas, yow Abbas ibnu Abdul Muttalib, laa ughni anka min Allahi shay'an. Mu woo Abbas muy bàyyi taxam, ne ko mënaluma la fa Yàlla dara. Yaa Safiya ammata rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, laa ughni anki min Allahi shay'an. Yow Safiya, kooku it ci bàyyi taxam yi la bokk, ne ko wala bàjjanam yi, laa ughni anki min Allahi shay'a, mënaluma la dara de fa Yàlla. Maanaam lim leen bëgg a wax mooy bu ngeen duggul ci lislaam wéetal Yàlla, gis ngeen bokkaale yi bu ngeen ci faatoo mënuluma leen dara fa Yàlla. Waya Fatima, moo woo doom ji muy Fatima bint Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, salini min maali ma shi'ti. Mu ne ko bu la neexee nga laaj ma ci sama alal lu ma loola neex de, parce que sama alal moom mën naa la koo jox, waaye laa ughni anki min Allahi shay'an, fa Yàlla moom mënuluma la fa dara, bu le Yàlla bëggee mbugal mënuma ci dara. Kon fii yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lii muy wax nii, Lu jara bàyyi xel la. Di tudd ñi ko gën a jege ci ay famille, di leen wax wax ju leer ji, laa uxni anka min Allahi shay'an, ju leer naññ. Ñu wax ak yaay Fatima ne ko laa uxni anki min Allahi shay'an. Lii nag tey jii ku la rëggalul gannaaw, ku la bëgguta nax fa Yàlla, lii la lay wax mu leer naññi. Boo ñëwee dala koy wax mu leer naññi. Buñ demee fa Yàlla mënulu ma la fa dara. Yàlla moom mbir yi moo ko moom de. Ku mu bëgg a mbugal, amul kenn ku mën a dox digganteem ak mu mbugal la. Ku ko toppul wéetal Yàlla, ku ko wéetalul di ko bokkaale, amul kenn ku ko fa mën a sowe. Kon loolu lu jar a bàyyi xel la. Moo tax boo jàngee xadiis yi da ngay mbir mi day leer naññ ci yow comme jant. Diine ji kenn duutu la mën a nax. Léegi bu dee ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci boppam mooy wax lii ne laa uxni ankum min Allahi shay'an, waa leneen li nga fiy jël di ko bokkaale Yàlla, ndax moom dana la mën a fa Yàlla dara? Ndax dana la mën a puusal mbugal bu Yàlla? Bu la Yàlla bëggee mbugal, ndax dana ca mën dara? Déedéet. Kon nag koo xam ne yow mënulu la fa Yàlla dara, noo koy bokkaale Yàlla, noo koy joxe cërib Yàlla? Loolu it ku xel, kuy utiliser sa xel da nga ci bàyyi xel, xam ne loolu day logiqueul. Kon li ñuy jànge waat ci xadis bi moo di ne askan, aw askan du tax kenn jàll fa Yàlla, du tax kenn mucc. Lii muccal nit ki mooy wéetal Yàlla gu ànd ki jëf. Waaye askan woo mën a bokk, ba ci askanu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, boo gaawul génn ci bokkaale, gaaw topp borom bi tabaraka wa taala, bis boo àggee fa Yàlla kenn mënta taxaw di la di dox sa digganteeg Yàlla. Kon li lay jariñ moom du askan, waaye jëf la ak wéetal borom bi tabaraka wa taala. Loolu nag lu jara teel a xam la. Nit ki da ngay xool ba gis yalay jariñ nga góorgóorlu ca, bu la ca kenn raw. Yi nga xam ne nag dalay tardeel nga sori ko. Ci askan sàngam laa bokk, wala diw ci askan sàngam la bokk, yooyu foofu moom ca àllaaxira yooyu du fa compte. Loolu Yàlla yonent bi sallallahu alayhi wasallam teel nañu koo leeral de ci xadis bii ak beneen xadis mu ne waman battaa bi amalu lam yusri bihi nasabu. Koo xam ne ay jëfa ma ko tardeel, xam ne dafa indi ay mooy Yàlla, indi bokkaale, kooku aw askanam mënu ko faa gaawal de. Kon askan woo dara la la fa dul jariñ ëllëg dara. Kon mbiru askan teel koo teg fële, bul toog mukk naan man ci askan sàngam laa bokk, kon man yowmal qiyaam nangam laa fay am, wala danaa fa bokk am nangam. Kooku da ngay nax sa bopp. Yàlla xoolul yooyu, Yàlla xoolul ay askan de. La muy xool mooy ay jëf, la muy xool mooy topp diine. Aw askan it taxul kenn war a tardé fa Yàlla. Kon bu la seytaane ndax mukk naan la yow ci askan sàngam nga bokk, kon yow waroo mën a bokk ca nit ñu baax ñi fa Yàlla. Loolu amul. Askan woo mën a bokk, boo góorgóorloo man ngaa dem ba bokk ci ñi gën fa Yàlla, parce que askan yii Yàlla da ko xoolul. Moom lim xool mooy ragal Yàlla. Ni inna akramakum inda Allahi atqaakum, nee na ki gën a tedd fa Yàlla mooy ki leen gën a ragal Yàlla. Kon mbir mi mbiru ragal Yàlla la. Ragal Yàlla nag mooy defi jëfi ndigalam, bàyyi tereem. Loolu ku la ci raw moo la raw, ak askan wu mën a bokk. Kon yii ñuy gëm tey, jàpp ne askan yii ay noobal lañ, yeneen askan yee ay baadoola lañ, yooyu ñun ñoo ko gëmal suñ bopp. Te affaire la yoo xam ne diine ci boppam sax daa ñëw di ko xeex. Loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàgg na koo xeex, ne arab bi gënul ajami bi, mooy ki nga xam ne du arab, ki nga xam ne du arab it gënul arab bi, lu dul ci ak ragal Yàlla rek la ñuy gënante. Loolu da ko déclaré, ñëpp dégg ko. Kon tey buñ demaatee ba jëlaat ay xeet ak yooyu, jàpp ne ci la nit ki baaxee, ba ku bokk ci xeet sàngam moom baax nga ba faaw, ku bokk ci xeet sàngam moom da ngay toppaate rek, wala boog yow moom ku ñàkk solo ngay doon.
Loolu buñ ko askanelee ci diine, ñi ngi tooñ diine. Loolu du diine. Diine moom li ci nit ki gëne nit ki mooy ragal Yàlla, mooy jëfe. Kon demal nga jàng xam-xam, la nga xam nga jëfe, kenn du la raw. Bul toogati mukk foog ne yow saw askan daa suufe. Wenn askan wu suufe ci kanam Yàlla amul. Ñun ñépp ci aadama lañ jóge. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam loolu lañ wax, yéen ñépp ci aadama ngeen jóge. Kon wenn askan wi la. Bul fi toog mukk jàpp ne kenn dala gënu askan, wala aw askanam moo war a yilif saw askan. Loolu amul. Diine ji nanguwul lool. Demal nga dem jaamu ji Yàlla, jéema la jàng, xam sa diine, topp sa diine. Loolu rek la, du leneen. Diine ji it ki nga ciy topp mooy ka ko jàng te xam ko, ak askan wu mën a bokk nag, wu mën a bokk. Ka nga cay topp mooy ki ko jàng te xam ko te di ko jëfe. Nanga ko cay toppee mooy mu jàngal la ko, ngeen ànd di ko jëfe, mu jàngal la ko. Kon diine ji daal mbirum jàng la ak jëfe. Ki jàng di jàngale, ka jàngagul di jàng, ñoom ñaar ñëpp ñu bokk nag yam ci jëfe gi. Li ñuy jëfe mooy lan? Mooy alquran ak sunna, li Yàlla digle, li yonent bi digle. Loolu kese la, du leneen. Moo tax lu yomb la. Moo tax ku jàng da ngay mucc ci ñu di la nax ci diine ci benn côté. Benn côté nag kenn du la ci mën a nax, parce que lu amul tegtal, amul firnde ci alquran ak sunna, kenn du la ko mën a gëmloo mukk, du mën a nekk. Te yii yépp amul benn firnde ci alquran ak sunna. Ay askan yu gënante ba nga xam ne ku bokk ci askan wee yow noobal ngay doon, keneen ku bokk ci askan wee ku suufe ngay doon. Ku ko am na ko andi ci alquran wala sunna. Loolu la fi alquran ak sunna doon jële. Di puugarante woog ci ay askan sax dafa bokkoon ci yonent bi ne yéen du bokk na ci ñeent yi nga xam ne du ko tuddoon ne ci du fi jóg, yéen da ngeen koy continuer di def. Te mbirum jaahiliya la, loolu la ko tudde. Mbirum jaahiliya mooy mbir yi nga xam ne nit ñi dañ ko daan dund avant l'islam, bañ nekkee ci réer ga. Kon yooyu yu jara moytu la. Diine xamul loolu. Diine lim xam moom mooy jéem a jëfe, jàng jëfe, du leneen. Yàlla nañu Yàlla may ñu bokk ci ñi nga xam ne dañuy jàng diine ba xam ko, ba weesu ñu di ñu ci nax, boole ñu ci ñi nga xam ne dañuy ragal Yàlla bay rawante ca wàll woowu. Barakallahu fiikum, ahsanallahu ilaykum, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.